Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa ala ashaabihi wa sahabati alkiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wa ala qadimihi xayru qaa'il. Xarajtu yawma sabti saabini asar li xidmati lmuxtaari fi sahri safar. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, santaat Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisu màgg bi muy weeru safar mubaarak, di weeru ngëneel, di weeru wàccuwaay woo xam ne boo am solo la ci taarixul islaam, rawatina ci taalibe. Di nuyu xalifatul aam di tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan ci borom dëgëral taxawaay bi te yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Maam Cheikh Anta moom Cheikh Mamadou Mourtada, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg liggéeyal maamam suñu borom defal ko na kawe jot ko. Di nuyu Sëriñ Modou Wilane ci kàddu yi am na solo lool, waaye di beral nuyu ak tabarruk ci ñi nga xam ne ñoo doon jàngal kaamil bi ci jiital Sëriñ Mamadou Coy, muy lu am solo. Di ñaan suñu borom may leen kàttan ñu ko mën a taxawee saa su ne. Comme ni ko Sëriñ Cheikh waxee ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg jàngat ànd ko yéen, te mooy taawun wal xidma. Bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ne dimbalante, te dimbalante mën su koo def te nit ki liggéeyu. Waaye nag dañoo def wa Cheikhul Xadim namuzajan, liggéey boobu ñuy wax ak dimbalante bi, dañoo def Sëriñ Tuubaa muy exemplaire nga xam ne ci li ñuy dem. Ba moo tax bu ñu bëggee waxtaanee tomb boobu, dañuy bañ a dérapé li nga xam ne képp kuy jàngal benn thème dana jaaru, dana rafet lool nga tàmbalee mooy xam ne baat boobu mooy lan. Baat boobu nag bu ñu ko doon tënk ci ulama yi, dañ ne mooy dikkee nit ci jikko boo xam ne bu baax la, boo xam ne dañoo digal nit ñi pour ñu def ko, waaye bàyyi bépp jëf joo xam ne wala jikko boo xam ne dañoo tere nit ki pour mu jëf ko. Loolu mooy ataawun. Bi maanaam mooy al i'aanatu hiya al ityaanu bi kulli xislatin min xisaali al xayri al ma'mura bi fi'liha wal imtinaa an kulli xaslatin min xisaali sarri al ma'mur bi tarkiha. Mooy bépp melokaan bu baax boo xam ne digal nañ jullit mu def, loolu mooy ataawun, dimbalante. Waaye bàyyi lépp loo xam ne dañoo tere nit ki pour mu jëf ko ndax safaan la ci société bi, nga digal ñi ñu bàyyi ko, nga daal di koy bàyyi. Loolu mooy taawun. Taawun nag muy lu am solo ci islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lu bari bari bari, Alxuraan addu ci lu bari. Mais bu ñuy jëlee baatu ndimbal, mu mel ni am na ay pàcc ci biir, mel ni dañ ko doon xaaj ay xaaj. Bokk na ci dimbalante ci wàllu jaamu Yàlla, bokk na ci dimbalante ci wàllu liggéey, bokk na ci dimbalante ci jëf-jëf yu baax, waaye bokk na ci dimbalante ci sàkku xam-xam, bokk na ci dimbalante ba ci toxal aw lor boo xam ne dafa nekk ci place boo xam ne nit ñi dañ fay toog wala ñu fay jaar. Loolu bokk na ci dimbalante. Dimbalante fil ibaadaat nag mooy nit ki nga koy soññ ci jaamu Yàlla, bépp melokaanu jaamu Yàlla wala jëf yoo xam ne digle nit ñi def nga di ko soññi pour mu jëf. Loolu bokk na ci ataawunu fil ibaada. Taawunu fil xidmati, mën nañoo ne al xidma moom it am na ay pàcc: liggéeyal sa sëriñ, seyxu tarqiya, sëriñ bi lay yéegee jëm sa borom. Ataawunu wala al xidmatu fi sinil kabir, dimbale koo xam ne moo la féetee mag. Kazalika dimbalante say ñaari waajur, loolu tamit lu am solo la. Moo tax dimbalante kon lu am solo la, waaye rawatina mu am solo mooy dimbalante say ñaari waajur, kazalika ak koo xam ne moo la féetee mag. Beneen bi, dimbalante ci wàllu jëf ju baax, mooy bépp jëf ju baax yoo xam ne xëy nga ko ba xam ne lii sariya la ko digle muy lu rafet, fexeel ba jotale ko ci sa mbokk mu mën ko def. Ndax dañoo wax ne kii tegtale ci lu baax, nee nañ dañ koy fay yiw bu toll ni ki koy def te du wàññi ci yiwam dara.
Kon jàpp naa ne boo gisee jëf ju baax, moo xam ci wàllu jàngu Alxuraan yu digle wala ay ñaan yu digle, nga laay biir sa mbokkum taalibe, loolu lu am solo dana bokk ci dugg ci cadre dimbalante. Beneen bi, dimbalante ci xam-xam. Bépp moyen boo xam ne am nga ko wala tariixa boo mën a jaar ba tegtal sa mbokkum jullit mu jaar ba mën a am xam-xam, nga di ko ci soññi, di ko ci orienté, loolu ci dimbalante la, ndax dana tax société bi li ñuy wax ak ummi yu dañ ci, mooy dañ ci réer, ñëpp dañu daal di nekk ay borom xam-xam. Te bu ñu waxee borom xam mooy ko xam dañ ci réer, xammee ne li ko sariya am digle ak li nga xam ne moom la ko tere. Beneen bi wax nañ ko sànq mooy toxal ay lor, jaar ci yoon gis loo xam ne day lore nga daal di koy toxal, bokk na ci dimbalante. Amaana am na koo xam ne bëtam neexul ngi ñëw ci yoon bi, boo tax loolam mën na ci dal daal di gaañ. Kon yooyu yëpp nga koy dimbalante. Yéen sax wax na ci hadiis ne leen ne wax ju baax, wax ju neex sarax la, waaye ka sa imaatatul aza ani tariq kadalika sadaqa, toxal ay lor bu nekkoon ci yoon ci loolu tamit day dugg ci cadre sarax. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Taawun moom nag, mbokk yi, dafa am ahamiya, importance la am bu am solo ci islam. Alxuraan wax na ko ci suratul Maida, ñaareelu aaya ba, dane: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Da ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Te mbaax bu ñu ko waxee mooy nit ki day xam ni ñuy baaxee, comme ni ko hadis boo waxee, suñu borom balaa nga ko jaamu foo nga xam ko. Boo ko xamut, xamoo ko, doo mën a jaamu ko, du mën a tegu ci yoon. Kon jaamu ko day teg ci kaw xam ba noppi nag am ak sellal, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy mu lay gunge, mooy làmp bi lay niital. Waaye bu leen dimbalante ci def bàkkaar ak noonu wante. Nit koo gis mu bëgg noonu ak diw, nga fexe ba mu noonu ak diw. Koo gis mu ànd ak diw nekk ay xaritam, nga fexe ba mu noonu ak moom. Loolu dimbalante ci noonu la. Kasaalika jëf ju dugg muy jëfu safaan loo xam ne wóor na la lii sariya da ko aaye, wala sa lënt na la sariya da ko aayam déet, waaye gis nga ne humanité, maanaam am nit ci boppam da koo, maanaam da koo bañ, tout le temps nga koy puusi nit mu ciy def, loolu tamit bokk na ci dimbalante nit ki def ci bàkkaar. Ndax yow mi tegtal nit ki wala xotti yoonu bon ba nit ñi jaar ci, képp ku def mbon googa, bàkkaar bu toll noonu nanga ko ci am, te du yokk wàññi ci sa bàkkaar bi nga waroon a am yow dara. Kon loolu moo tax bàyyi xel. Kazalika boo demee ci suratul Hujuraat, suñu borom mu fay wax ci juróom-ñeenteelu aaya bi: yaa ayyuha alladina amanu ida tanaajaytum fala tatanaajaw bil ismi wal udwan wa masiyati rasul wa tanaajaw bil birri wa taqwa wa taqullaha alladi ilayhi tuhsarun. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen di déeyante, bu leen déeyante ci bàkkaar. Maanaam déey mooy ay toog di waxtaan, moo xam ñett nit la, nga ne ñaar ñi wala kenn ki kaay ma gis la, daal di taxaw fële wax wax, daal di ñëwaat. Mu mel ni boobaa ab lënt ak u jaxasoo dana dikkal kenn ki ngeen bàyyi. Amaana sax mu njortu ne ci moom la ñuy wax, wala am na sikk boo xam ne nekk na ci moom, ngeen di ko wax. Moo tax ñu ne yu mel noonu na ngeen ko bàyyi bu ngeen diyaale seen borom wala ngeen di diyaale ak yéenu neen, bu leen diwante ci ay bàkkaar, ndax mën naa dindi bàkkaar. Amaana nga bàkkaarloo ki nga bàyyi, ndax dana jot. Te Alxuraan waxoon na ne: wajtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ism. Na ngeen wàttandiku lu bari njort, ndax njortu yu ñaaw yi yenn yi bàkkaar lay doon, dana yóbbu ci bàkkaar. Waaye bu leen dimbalante ci mooy Yàlla ak mooy Yonent bi alayhi salaam, mooy li mu digle ngeen bañ ko def. Toujours rek da ngeen sóoraale loolu. Te bu ngeen ragalee seen borom nag ëllëg yawmal qiyaam, bu leen wóoree ne da ngeen dajeek seen borom subhaanahu wa taala, kon bu boobaa da ngeen bàyyi xel lépp lu ngeen di def ci kaw suuf. Ñetteelu aaya bi mu ngi ci suratul Baqara, aaya 177. Suñu borom di wax ne: laysa al birra an tawallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billahi wa yawmil axir wal malaikati wal kitaba wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi zawi qurba wal yatama wal masakin wabna sabili wa sailina wa fi riqab. Ba ay ba jeex. Kon aaya bi mu ngi soññi tim ne mbaax du caagi ne rek jublu penku di julli, di woor, di def lu baax, di joxe asaka, kazalika jëpp mooy fondement islam la, yu baax la. Waaye nag baax dëgg mooy ngay dimbalante sa mbokkum jullit, di dimbalante ci laaya ko biir, di dimbalante ci orienté ba mu tegee ci li Yàlla digle, di ko orienté ba mu mën a bàyyi li Yàlla tere. Loolu mooy lii gën a ëpp solo ñi di ko def, ndax bépp jëf islam, jëf joo xam ne boo ko defee dana intéressé ñu bëree bëri, jubbanti ñu bëri, jëf jooju dafa soxal islam lool. Kadalika moo tax jëf ji ngay jëf ñëpp di jëriñu moo ëpp tiyaabu jëf ji nga xam ne yow kenn yaay làqu di ko def. Comme ni ko sëñ bi junji ci Masaalik, ki nga xam ne bu nitu Yàlla nee na fatu ak génn ci moom, bu fekkee ne mën naa mucc ci ngistal rek, nee na génn na Nit ñi mën koo roy moo gën ci moom, ndax nit ñi bu ñu ko royee dañu mën a gindeeku ca lool. Kon yooyu lu am solo la. Kon comme ni ñu ko waxee, temps bi dafa gàtt ci wàllu taxawu, loolu lañ ci tënk, ñi leeral lenn ci baatu xidma ak.